Adja, tey damaa indi waajoo xam ni xaw ma ab journaliste la, xaw ma ab chroniqueur la, waaye daal bari nay wax moom. Waaw, wax ja moom bari na lool. Comme attaqué boo liggéey ma nga ca ka ca des. Temps yi Youssou Ndour ak waa ñoom Bouba Ndour la jël. Nee nañu dañoo xam ne nguur gi day daanu, ñu daw di taf di kii Pastef ak di canaliser seeni journaliste. Tuumaal na sax Bouba Ndour, nee na Bouba Ndour fi mu toll nii kuy défendre Ousmane Sonko, maanaam kuy attaqué Ousmane Sonko ca TFM, dàq na la. Waaw, moom waa ji. Waaye lu ci mën a doon, xam nga fii moom yëfi professionnel rek. Xale yi nag di ko def lu ma metti ci internet bi. Ñu ne Abu mii daal jubul, du wax katu dëgg. Abu fu tooy mu tag, fu wow mu départ. Lu ñaaw kii mooy Abu lu ñaaw. Xoolal ma wax jooju ni mu ñaawee ñu koy wax Abu mii. Ñu ne Abu mii nitu intérêt la. Loolu la ko booy wax commentaire ci réseaux sociaux yi. Xoolal ma wax ju ñaaw jooju ñu koy wax. Ak lu mën a doon, Abu xalaatam la am, dañ ko war a bàyyi moo xalaatam.
Mais kii li muy wax dafa garaaw.
Waaw, léegi Abu mii ba tey ñu ni moo fi doon wax Ousmane Sonko démb ak bërki démb wax ju ñaaw ju nekk. Waaye ñu ni daal ginnaaw bi après dialogue bi, bi mu xamee fi yëf yi jëm, Abu soppeeku na. Abu leneen léegi nee na moom sax médiateur la, nee na médiateur bu mag la te xamuñu ko. Te nee na li maanaam lii di dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall te mu nekk jàmm, nee na moom mii dana ci taxaw, dana ci dox. Te nee na fii ak 10 ans Ousmane Sonko ci boppam mi mu doon xas, nee na moom la ndaw ñi déglu, loolu la Yàlla dogal. Abu mii ñu naan Abu warkat la, Abu tiri, Abu du gëmul dara. Xoolal ma wax ju ñaaw jooju ñu koy wax te mu am xalaatam di ko wax. Léegi dañuy dem déglu ji avant dialogue bi, li booy dagg ci internet bi, li Abu waxoon avant dialogue bi. Après ñu ñëwaat xool après dialogue bi li Abu wax, ñu dellu si waat.
Ñi topp Amadou ñëpp pare, damay bañ évolution di am, parce que l'affaire Ousmane Sonko, quel que soit alpha, dañ ko war a atte. Parce que loolu, xam nga lu tax damay bañ évolution dafay am ëllëg, waxtaan ay mbir amaat fii pour 40 morts. Oumy Kaltoum ñii dee ci bus bi ñu calciné ko, cet innocent là, université bii ñu taal, combien de temps ñu jiiñ ko ay nit. Mais est-ce que dañuy toog ay waxtaan ay évolution? Dama ni procureur moo ñu ne diw à charge, lii la ko tuumaal, yóbbu ko mandat de dépôt. Man mois de mars j'avais dit Karim Wade di ñëwaat tuuma.
Mais
Xam nga Karim Wade dañ ko fi tuumaaloon, attaqué ko, wax ko lu nekk, song ko, ñun ñëpp ñu génn ne ñu demande sociale, demande sociale, alors que CREI sacrifié Karim Wade, ñu jël 25 personnes sacrifié leen.
Waaw, mais dialogue bu ko bañ.
Waaw, léegi da xam nga lu tax, mais dialogue yi buy am na nekk dans des conditions yoo xam ne man bañuma dialogue, parce que dama mës a militer pour dialogue.
Am ñu
Mais dialogue buy am mooy condition processus électoral bi mu ñu teg ko ci condition yoo xam ni képp kuñ ci boole di nga xam ne ni war nga ci bokk.
Lii mooy Abou Diallo avant dialogue bi. Ñu dem xool nag après dialogue bi, Abou yan propos la am ci mbiru Ousmane Sonko, ñu dellu si waat.
Man mi wax ak yow, médiateur laa woon.
Médiateur nga woon?
Waaw.
Ci mbir mi?
Non, pas bii. Te bii jamono jii. Jamono jii su ma mënee dox médiation dinaa ci dox, parce que jàmmi réew mi, pour réew mi am jàmm, pour xale yi dal, Ousmane Sonko mooy solution bi. Waxuma solution bi pour mu diriger état de, parce que loolu élection moo koy joxe ak mbooloo mi, waaye pour jàmm am, parce que ñii espoir bi mu prôné ak bi mu porté ak li mu jaral ñii ñi génn kaso gën a déterminé wu, ñi des ci biti gën a déterminé wu, ñu jàpp ni ñoom am nañ majorité, ñu yàgg 2 ans gëm ni mu Ousmane la, faw Ousmane génn dalal njaboot gi, parce que Yàlla may na ko su waxee booy dañ koy déglu fii ba xaw ma 10 ans yi ñu jëm, moom la Yàlla may loolu. Loolu su ma ci amoon mën ko gis, d'accord ma ak moom politique, parce que bu génnee jàkkaarloog état, man ku jàkkaarloog état ak rue ak république ma jàkkaarloog yow, parce que la république est plus fort que Ousmane. La rue ne peut pas gagner les combats, parce que bu rue gagner combat, Ousmane Sonko du diriger dëkk.
Mi ngi noonu Omar. Lii nag ay jamono bi ko sama compagnie geeg ñeneen ñu mel ni man di wax lu mel nii que di wax ni jàmmi Sénégal Ousmane Sonko la. Avant boobu li lépp di xew, am na sax ab vidéo bu mu ci defoon ba taxi ñu man ak Alaaji mii ñu ngi tuubal suñu way juru ci lam ñu waxoon, wane ni kuy maanaam kuy défendre Ousmane Sonko xëy na ku yaayam liggéeyul la ak nam ko waxee woon. Moo tax ba ma koy tontu ma ne ko Diallo, yow moom sa ndey liggéey na, yow moom sa yaay liggéey na, du ma ko xas, waaye yow ku ñàkk jom nga. Loolu laa ko waxoon, maa ngi koy tuubaat la, loolu la ma ko waxoon. Waaye tey maanaam jamono maanaam atte nañu, loolu laa bëggoon wax. Nee na nag Ousmane Sonko mooy solution bi, ndax espoir bi gars yi génne, maanaam espoir bi ñu am, kooku faaw ñu bàyyi ko mu génn, ndax fii ak 10 ans ci kanam wax dëgg Yàlla nag moo mën a yilif yëf yi. Waaw.
Ah, day
Kon nag booy nañ bàyyi jàmbur tout tranquille.
Day doo ximiliku rek.
Waaw.
Hein, maanaam tey jii daw na ba dab ñu ci dëgg gi, na léegi li mooy dëgg.
Waaw.
Ah, loolu dañ ko koy nangul rek.
Mais li ko booy di wax naan gëmul dara nag, yooyu duñ ko bàyyi ndax xam ne xalaatam lay wax.
Ah, mais ak xalaat bu mënti wax, maanaam moom képp ku mu saagoon ndax Ousmane Sonko mën nga ko jégal tey wala nga baal ko. Waaw, parce que li nga ne fekk ci na la ci.
Waaw.
Mun na am dafa ñàkkoon a xam, tey jii xàmmee na. Xam ne Abu bu doon ni Idrissa Seck la njëkkee Macky, tey jii nee na Sonko. Loolu moom lu nit ñi yàgg wax la, lu nit ñi yàgg gëm la. Te nag daa am fu ñu jëm Sénégal. Dafa am fu ñu jëm te képp ku am seetlu.
Am na fu ñu jëm.
Maanaam da ngay ñëw ziar balaa moo xat. Ah.
Ah, teelul.
Non, c'est non, gars yi ñoo gars ñii da nga foog danoo dof. Ay Abu yi dofuñu de te nalawuñu. Moment bu ne xam na lu ñuy wax, moment bu ne xam na lu ñuy teg. Ji nga bi ñuy wax wax ji, xam nañ ni di nga ko indi victime bi nekk booy dina leen indi ci internet bi, tasaare leen, ruube leen. Ñoom xam nañ ko, dañuy préparé wu ci loolu. Mbir mi ci yow lay diis, mais ñoom dañ koy gérer.
Waaw.
Parce que daa am fu ñu jëm. Parce que tey jii li may xoolal Abdou Karim Gueye boo koy déglu ak président Macky Sall, mais li Abu nangu nii, mais Macky Sall ko njëkk a nangu.
Lim nangu.
Waaw, xam na Farba Ngom pànk la.
Waaw.
Boo ko dégloo ak Maïmouna Ndour Faye ci émission bi mujj.
Waaw.
Farba attaqué na ñëpp ba mu des Sonko.
Waaw.
Xam nan ni jeex na, abana gasi a faga, dañuy jàll ci leneen te loolu mënoo ci génnee Sonko.
D'accord.
Léegi nag ñoom, mieux vaut tard que jamais. Il faut que ñu gaawantu génn ci leen nekkoon ci caaxaan yi, ñoo fekk ci dëgg gi. Maanaam dañoo fekk ci rek ci dëgg gi.
Macha Allah.
Loolu tax booy wax, waxal dëgg te Yàlla tax, ndax dëgg alalu Yàlla la. Bul parparloo, bul wax dara, waxal dëgg te Yàlla tax.
Macha Allah.
C'est justement ça. Ñoom nag ñi xamoon dem nañ ba ximeliku léegi, jël seen bopp teg ko ci réalité bi, ne lii mooy réalité bi. Mais bienvenue dans la réalité, fekk si nan ci liñ nekkoon.
Macha Allah. Aywa, bu xajee rek dinañu waraat incha Allah. Ma jigéen ndek yow Abu liñ koy gis yëpp médiateur bu mag a mag a mag la. Te sax mi ngi dox ay taagu tànk jéego yu am solo ci diggante Ousmane ak président Macky Sall. Kon daal na ko xale yi bàyyi ak xalaatam, ndax ci waxtu wi daal nee na Ousmane Sonko mooy jàmm ji pour mu génn.
Waaw, sooy médiateur de du xaste.
Médiateur.
Dangaa wax léegi ne lam leen waxoon ak Alaaji ba ni jamono yooyu na leen daa am koo xam ne dafa taxaw dëggal li nga wax, muy Maimouna Bousso. Dama ko suivre ba ci démb, mu am ak moom quelques jafe-jafe, wax ko moom nu mu mel. Peut-être li yenn Sénégalais yi sa waxoon jàkkaar. D'accord, maa ngi jéggalu, Modou laa doon waxal. Ma ni sooy bu ma ni moom médiateur bu ñu xam dëgg-dëgg muy def médiation. Du xaste, du far fii tey wala suba mu bàyyi fa mu faroon dem far fa ca des. Médiateur si digg bi lay nekk, parce que bu ñuy wax médiation mooy ku warul far fenn. Parce que kii atte warul am fu mu far. Pour bu bëggee atte mu jaarale ko ci yoon. Bërki démb yaa li ngay expliquer tout à l'heure, ma ni la bërki démb gis naa Maimouna Ndour, ok, Maimouna Bousso am nu mu waxee ak moom ba wan ko ne ko yow nit ku indiscipliné nga. Te indiscipline boobu noonu du tey lañ ko mës a seetlu, parce que l'émission des émissions, Alaaji maa ngi moom indi nañ ko fii, mu waxoon wax ju doy waar. Moom musul jóg ci di wax loo xamante ne nii ku ko dégg ku nekk rek di nga ne kii li mu wax lu tax mu wax ko. Tey nag suñu demee ba mu gis ni peut-être mbir yaa ngi changé, mu bëgg a ñëw mel ni comme si.
Changé gul de, dañuy rek moom Ousmane mooy kii bi.
Waaw, mooy changement. Bu ñëwee taxaw fii position bi mu jël te daf lay leer ni musul woon a am position bii nii, da ngay xam ne kii nii peut-être. Moo tax ma lay laaj tout à l'heure vidéo bi kañ la, pour ma mën a xam ne est-ce que du waxu Maimouna Bousso bi moo def effet ba tax mu retourner ñëwaat bëgg a defaraat ay waxam, parce que tamit mënuloo di nekk foo xamante ne ni chaque jour yaa ngi xuloog nit ñi lu yàggul dara, même bu dul loolu sax Walfadjri fii amoon na fi problème. Ah, di wax ay wax yoo xamante ne nii gis nga nit boo mënul wax da ngay noppi, mais mënuloo di voilà peut-être.
Waaw, léegi xam na.
Waaw, boo xamul nag da ngay jéem a jàngi ba xam ba pare doog a wax, mais doo ñàkk a xam ba pare ngay wax lu nga xam ne yow xamuloo ko, ba chaque jour nit ñi di la wax ne yow li ngay wax nii pour lan.
Mais nit da ngay defar say wax, même boo xamee ni yow faroo, nga wax de manière bu nga xamante ne ni kenn du la si wekk. Mais bu taxawee di wax Bouba Ndour tey ku faral Pastef daf lay dàq ak daf lay nangam, loolu du cër. Kon bu boobaa Bouba Ndour dàq boppam biir kii, parce que gis nañ ni bu muy défendre chaque jour, dañuy seetlu ne que ne ci côté dëgg lay féete, te li ñuy jàpp ni moom mooy dëgg mooy Ousmane Sonko.
D'accord.
Voilà.
Su ka Abu day noonu, maanaam nag wuute ay gis-gis moom fi lañ ko fekk. Abu bu ko neexee far gauche, keneen far feneen. Waaye daal li Sénégal yi doon wax mu bañ ak ñoom mooy nañu bañ a jàpp waa ji, nañ ko bañ a jaay doole, ndax mooy jàmmi réew mi. Mu bañoon ba tëdd ci suuf sax ba ni daal képp ku koy défendre daf mel ni sa waajur liggéeyul. Tey jii moom ñëw na nag maanaam di défendre loolu, nee na faaw mu génn pour jàmm am.
Nga ne lu mu waxoon dane ku défendre.
Waaw, maanaam ay principe Ousmane Sonko daal ñi koy défendre daf mel ni seen kii daal Comme ni ma ko waxee noonu, waaw.
Seen ndey liggéeyul. Voilà, moom dama koo seetaan ñaari yoon. Benn bi dafa dal ci kaw Sa Ndiogou, dal bu metti.
Waaw.
Ma seetaan loolu.
Waaw.
Bi ma ko gisee muy lu ma naqadi, ndax xëy na maag saa sax amuñu.
Ah non, xalaatam lay wax.
Déedéet, saa sax maag moom amuñu dañoo maag moom sekkuñu lenn.
Ndax saa mi day dal ci kaw nit ñi, am na mais Abu nag am na droit dal ci kawam.
De sekku maag moom lenn loo xam ne dama koo yàqamti woon moom mii, ndax dama Aw musuma am foo xam ne mën naa cee wax lu ma naqari.
Abu mii. Ah déet, non, professionnalisme la, doxal ko nag.
Prof du ma ko def tey ndax musu koo def.
Maanaam dal na ci kaw saa da nga ñëw dal ci kawam, déedéet.
Man dama ne protégé wu ma kii, sama yoon nekk ci moom, mais la mu lam leen wax.
Waa, ñëwal.
Moo ko ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye sax la wax.
Waaw.
Ñu da ngeen di toog di wax leen lu metti.
Waaw.
Muy loo xam ne lu ma metti woon la jour bi ma ko Déedéet, ah, nit da ngay nit bu loo bëggul ñu wax la ko.
Mais xalaatam la.
Bul ko wax doomu aadama.
Mais xalaatam la.
Xam nga nee na ndeyu nee na ku jàppale ku wax ni Sonko lii rek ndeyam liggéeyul.
Waaw.
Yaayam moo liggéey xëy na.
Waaw.
Moo tax mu waxee noonu. Ndax yaay ne Yaayam warta dugg ci ndeyu jàmbur.
Non, moom mooy waxee noonu rek, mais yaayam ku baax.
Gis nga son yi, bu loo bëggul ñu wax la ko, bu ko wax doomu aadama.
Waaw.
Vraiment.
Waaw.
Nit du xas nit. Moom day toog ci plateau yi bu xasul waa Walfadjri te day tudd tur.
Mais su ko kii victime la.
Du victime tey, moom du victime, dafa victimisé wu, dafa bëgg a victime. Yow nag nga jàppale ko te yow la ñi ko xasan.
Waaw, mais garaawul.
Man du ma nangu loolu. Non, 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 lan mooy professionnel? Professionnel mooy toog di xas nit ñi.
Non, garaawul. Non,
Man toog di xas nit ñi naan leen nii xamuñu dara, dañoo toog ils sont nuls, ba pare jël dof yooyu ku genre dof yooyu jël leen teg leen ci plateau, ba pare tourné waat ñëwaat wal fa.
Non, garaawul.
Man am na loo xam du ma ko nangu, te loolu la def moom Abou Diallo mii di xas nit ñi, toog di xas.
Waaw, dem nañ ba ni sa Walf fii ku fi nangu te défendre Ousmane Sonko dañ lay dàq.
Yow kii lu mu wax ëpp na de, kii lu mu wax lépp dafa bari de.
Waxoon na.
Dama koy seetaan des fois damay.
Bu ko waree invité ko aussi.
Waaw, mais garaawul su ka loolu Ay waay, déet waay.
Bis boo koy invité bu ma fekk. Waaw.
Yow ma bëgg nga dem jël ko sax sa émission li nga doon.
Li nga doon duma ko jël.
Non, ah kay.
Déedéet, Cheikh Fall laa jël ni baax na, doy na.
Non, su ka wuy ma.
Tàkku show mu xas leen.
Bu ñëwee ñu waxtaan.
Déedéet. Non, garaawul.
Te xas sama xarit bi nga xam sama noonu la.
Kan sa noonu la?
Kii toog nii li mu ko yàq moo Cheikh Bara Ndiaye, ñu di leen wax lu mel ni sama xol bi naqadi ma lool.
Non, non, Garaawul, garaawul.
Am na loo xam nit du ko wax doomu aadama. Lu ma metti la, jëlalu ma revanche Sa Ndiogou, xaw ma Sa Ndiogou, sekkuñu lenn, sekkuñu dara looy xam ni mooy loolu, parce que moom ku tey ku ma doon xas te tey ànd ndax da daan yaatooñ, donc mais li mu ko def metti na ma.
Non, garaawul. Metti na la.
Vraiment, waaw.
Macha Allah.
Nit du xas nit.
D'accord, jërëjëf Souka. Kon Abu na nga waaj. Souka mi ngi def émission bu am doole muy li nga doon.
Jëluma ko.
Dana la jël si Omar Focus, soo bëggee dana la dalal. Waaw, kër gi moom mën nga leen a xas, mais sa kër la, la voix des sans voix. Alaaji Abu de, gars yi dañ koy indil ñaari wax, maanaam daal avant dialogue xëy na tàngoon ak nam daan waxee, mais après dialogue bi daal média maanaam wane na facette bu bees. Te tamit wane na daal comme dafa am ay millions doomu aadama yu ko yaakaar te fii ak 10 ans kenn mënu koo dindi, Yàlla def na ko, faaw ñu génne ko pour ndaw ñi amaat espoir.
Waaw, Abu de macha Allah, xam nga moom ndaanaan la quoi. Abu moom du làqatu. Maanaam suy wax son bu danaan son bu.
Waaw.
Suy wax saa danaan saa. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, loolu lu baax la. Waaw, parce que xam nga pareen saa yi am na ñoo xam ne dañuy gaaruwaale, gaaruwaale moo gën a bon.
Gaaruwaale, waaw.
Ki nga xam ne daf laa wax directement. Loolu moom kii na, waaw. Xam nga bu dee ñiy défendre Ousmane Sonko seen yaay liggéey. Waaw, moom it bu fekkee ne mi ngi ñëw di défendre Sonko, xam naa yaayam mi ngi noppalu ci jamono jiñ toll nii. Moo tax xam naa bu daa dee ñëw.
Mi ngi leen noppalu.
Waaw, fekk si na sunu yaay nga xam ne liggéey. Waaw, comme que ñu ngi toog, xam naa moom mi ngi noppalu.
Ah, ñëw na ci noppalu.
Waaw, mu ñëw na ci noppalu. Mais xam nga Abu, xam nga Abu maanaam fexe na ba imposer wu boppam tamit. Xam nga pareen saa yi nit dina fexe ba imposer wu. Xam nga tey man tey buñ nee Sa Ndiogou dañuy wax ne comédien la, maanaam damaa jaar ci comédie.
Buñ nee Omar, dañ naan journaliste, dafa jaar ci mbirum journaliste, def apprentissage, fexe, waaw, fexe ba nekk kii. Buñ nee son bu jaar nga ci def say taalif et cetera, def say mbir ba imposé wu. Du dëgg. Bu ñëwee ma jigéen ñu ne def na animation, bu ñëwee sukaa ñu ne def na animation. Léegi nag Abu moom xamu ñun ñëpp boo jàll si nañ.
Bàyyi ma Omar. Waaw.
Léegi ñun buñ ñëwee, ñun ñëpp ñu ngi ci kii, ñu ngi nekk ak journalistes yi, ñu ngi toog ay journalistes professionnels, ñu ngi waxtaan ak ñoom, di nekk ak ñoom.
Waaw.
Maanaam mën nga ci bañ a jublu sax pour jàng mbir mi, mais nit ki li muy dëkk di ko gis, di waxtaan ak ay nit, di nekk di xool ni ñuy liggéeyee, day dem ba mujj gi boo defu ndànk sax dalay defar ba nga mën a doon leen.
Day ñëw.
Léegi nag boo nee diw mooy kan ak fu mu jógee, donc da nga war a xool carrière nit ki, comprendre nga?
Ah waaw. Lu tax ñu koy jox micro?
Parce que nit kooku moo waroon a laaj yow foo jógee, parce que ñun am nañ cislaay, am nañ fuñ jaar.
Am nañ fuñ jaar. Waaw.
Waaw, léegi moom Abu ñun ñoo waroon a poser question ne Abu moom fu mu jógee.
Ah, moom médiateur la alaaj.
Waaw, léegi xam nga bëgg a dem ci yoonu média mooy wane ne xamagul moom fu mu nekk, fu mu toll, xamagul lan la.
Dama koy yërëm, dama koy
Non, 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 non,
Non, mais Omar médiateur la.
am na yoo xam ne mooy loolu.
non, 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 man Abu man wax dëgg fa Yàlla, Abu man bon man aw ma problème ci li muy wax quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Mais am na fonction médiateur. Waaw waaw.
Parce que man bon li muy wax ku yu muy dóor yëpp bon damay xam ne tey buñ daje woon fii tamit dañuy kaf reet, xam naa, parce que ku yi man garaawu quoi,
Xam nga du ay coups yu garaaw.
Mais kuy metti na di.
amul problème. Non, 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 amul problème, déedéet. Xam nga àddina moom su kaa gis nga àddina, il faut parfois nit ki am esprit de
Ah mais dafa metti.
Wax nit ñi.
De
Toog
dépassement quoi,
dépassement.
gaay di la door ko loolu.
comprendre nga? Parce que man mënuma ñëw di xëy suba ba ngoon ñu may tegal ay nit, nit ñooñu dañoo am ay mbokk comme ni ma amee ay mbokk, ma ciy joxe sama xalaat.
Nga ciy wax.
Léeg-léeg nga joxe xalaat ci nit mu naqari ko torop, comprendre nga?
Mu mel naqari ko dëgg la.
Mu naqari ay mbokkam bañ sax jàpp ni sax prensaay da ngaa bañ nit ki, fekk ne da ngaa joxe sa xalaat rek ci nit ki.
Si.
Noonu tamit la ñu mën a joxe ci ñun xalaat. Léegi nag lii mu def, Omar wax na sànq ne xam nga Abu, maanaam ñun dañoo yor avion, Abu yor saret, mi ngi soog a yegsi.
Ah oui? Non, ah mi ngi sooyee.
Maanaam ba ñuy daw yépp bu ñuy diigat boobu gisagut, yegseegut. Léegi abi day soog a ne ah kon fii la arrêt bi la gars yi nekkoon moom, pourtant wax na dëgg de. Léegi dafa ñoo bëgg a jiitu, moo tax mu ne 10 ans ci kanam, te xamul ni romb nañ 10 ans, dañ ne 50 ans. Xam nga ba tey Abu yegseegut, Abu moom dafa ne 10 ans yi yegsi na, mais gars yi 50 ans la ñuy wax.
Non, Abu rocc na leen de parce que 10 ans la wax.
Waaw, dabuñu egseegul.
10 ans. Ah
Abu amaat na retardu 40 ans.
ah waaw.
Maanaam bi mu jëlee ne fii ak 10 ans.
Maanaam biñ naan Sonko bu ñu jàpp mu naan nañ jàpp.
Waaw, maanaam waaw, xam nga Sonko, nit ñi jàppuñu Sonko. Xam nga Abu moom foofu la defee erreur quoi. Maanaam xam nga bu jàppee nit ñi Sonko la ñuy défendre, nit ñi défendre su Sonko. Maanaam dafa am lu fi ne.
Injustice.
Non, dafa am lu fi ne loo xam ne daf fay yàgg, muy benn système boo xam ne dox naa ak ñun depuis 1960 ba nëgëni. Système boobu ñu bëgg cee génn. Ñu am système bu kii projet boo xamante ne bii Sonko jaay na ko Sénégalais yi.
Wallaay.
Sénégalais yi épousé li nga xamante ne bii mooy projet boobu. Léegi nag di ci wax, Abu moom nekku ci woon, mi ngi newoon ci boppam.
Non, mi ngi dem médiateur la woon.
Yaa ngi dégg
Nee na mi ngi doog a doon médiateur.
mama boobu xam nga li tax mu taxé ñu ne Sonko la ñuy loolu,
Ay coow doo toog.
Waaw.
parce que dafa jàpp ni rek ku nekk ci Sonko rek, maanaam da nga xam nga dafa am décalage fi muy amee problème.
Waaw.
Maanaam dafa am koo xam ni maanaam ay nit lay waxal bu toogee ci plateau yi, parce que nit ñooñu dafa am ak ñoom rapport direct, maanaam di leen défendre, di leen loolu. Nit ñooñu dafa am lu muy yaakaar ci ñoom, dafa am ñoo xam ne noonu la ñuy dundee.
Si. Si.
Léegi nag bu ñu gisee yow ngay def lele, dañu defe ne sax peut-être da nga am ak nit ki rapport, da ngeen a xamante, da ngeen di nekk, wa ilaa dafa am loo ciy am wala leneen, te fekk ne demeewut noonu.
Ah, fekk Yàlla képp tax.
Waaw, fekk na yow demeewul noonu. Yow ak nit ki du def, doo def dara ba mu ne la ci merci, soxla woo ci merci am. Parce que sax bu ma doo toogoon sax di wax di def samay xalaat, jékki-jékki Sonko ne ma merci, saa fi ngay xolli foofu la suba kii ma génn ci, parce que nekkut loolu moo tax may wax li may wax.
Wax nga dëgg de. Ah, maanaam yow say xalaati bopp ngay dem.
Maanaam man tey am na loo xam ne gis naa ko mu nekk samay xalaati bopp ci yëf yi, te it ma bëgg a protéger li nga xamante ni bii jàpp naa ni lii lu baax la pour réew mi, d'abord pour réew mi, ma ne lii naa ci wax, ju ci joxe sama xalaat, comprendre nga?
Ok. Nga di ko wax waaw. Si.
Loolu mooy li nga xam ne moo tax amul benn responsable Pastef boo xamante ni bi séq naa ak moom wax mu may woo naan ma Jërëjëf, merci, li nga ñu waxal wala li nga wax lii wala li nga wax, parce que li ñuy wax waxaluma ko leen ko, sama bopp laa koy waxal.
Jafe-jafe voilà. Waaw, d'accord.
Comprendre Léegi nag yow boo gisee ni nit ki li muy wax kii la koy waxal.
Loo gëm la.
Mais kooku moom mi ngi jàpp ni moom li muy wax moom boppam la koy waxal.
Wala daa am lu ci am.
Man dama jàpp ni réew mi am naa ci sama participation comme ni ko ci ñeneen amee ñoo xamante ni maanaam ñuy joxe seen xalaat ak seen gis-gis ngir réew mi.
Macha Allah. Macha Allah. Aywa.
Parce que Sonko ni mu amee pour wo teg projet am, daal di wax ne lii la bëgg, ma gis ni lii lu baax la, jàpp ni lii kat baax na pour réew mi, man de war naa cee mën a joxe sama xalaat. Pour man loolu ab xeer la bu may ñëw rek di teg pour réew mi, mais teguma ko pour benn nit.
Macha Allah. D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Alaaji, jërëjëf it Omar mi bërëxal ci suuf, yenn saa yi mu bërëxal, am na lu ma bërëxal noonu, waaye baax na. Jërëjëf journaliste yi.
Abu dafa fàttali avant barrage ak après barrage.
Voilà Adja, kon mi ngi noonu. Kon di nuyu waajuram, di ko wax ni rek yaayam fekk si na suñu yaay ci noppalu gi. Yaayam dañoo war a noppalu, macha Allah. Comme fekk si nañu rek, kon na indaale yaayam, xam ne wantaay yaa ngi fi, su bëggee am na ventilo, su bëggee clim a ngi fi. Bu ko defee ñu mën a noppalu bu baax a baax. Di ko wax nag kër gi kërama, saa yu bëggee bu ko neexee mu ñëw.
Macha Allah.
Tabarkàlla.
Walla jërëjëf, son bu amati na solo.